Waxtaane wàllu politique, rawatina li aju ci njiital kujjeeg politique gi ak coow li ci am. Dinañ ci ànd ak Papa Amadou Fall, di taskatu xibaar, di directeur bu publication bu yéenekaay bi de La Gazette, ak Amadou Mamadou Sy Albert, di taskatu xibaar, moom itam di analyste politique. Jàppandi nañu ñu njëkk nuyu suñu doyen Amadou Fall. Pape Amadou Fall, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di leen ziar.
Jërëjëf. Nuyu itam doyen Mamadou Sy Albert, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay fay, Pape Ngagne.
Jërëjëf. Dañuy tàmbalee waxtaan bi ak Papa Amadou Fall. Ni ñu ko waxee rek, mooy lu aju ci coowal kan moo nekk, kan moo jiite lii di kujjeeg politique gi ak coow li mu jur. Loolu ndax dafa nekk lu officieux wala lu officiel? Lan lañ ci mën a wax ci xibaar boobu pour yow?
Waaw, allah kulli Yàlla, li nga xam ne moom moo ci am, Pape Ngagne, mooy dañoo dëxëñ ci li nga xam ne moom mooy suñu constitution mais kujje politique bi war nañ cee mën a ràññee kenn ko nga xam ni moom la ñuy wax ni moom moo leen di jiite.
Dëgg la.
Mooy ki nga xam ne moom la ñuy mën a jàpp ne moom mooy nawle njiitu réew mi ci wàllu yi nga xam ne moom mooy bu ñuy xalaat di fas ci réew mi, ci niñ koy taxawee. Loolu mooy moom mooy yore presque baaxu li nga xam ne moom mooy li nekk ci kujje gi. Ginnaaw nag dañ ko dëxañ ci li nga xam ne moom mooy suñu constitution, mu officier tey wala mu officiel ëllëg, allah kulli alin dafa doon loo xam ne lu ñu war a mën a taxawal la. Ndax ña nga xam ne ñoom ñoo doon bind raaye yooye ci wàllu yi nga xam ne moom mooy seen taxawaay, dañ ne gis nañ ne Sénégal war na koo mën a am fu mu toll nii. Te du guleet, ndax ci jamono Ablaye Wade ña ngi ko doon laam-laamee ci jamono yooye ba.
Waaw, am nañu jafe-jafe nag ak Papa Amadou Fall. Xam naa jombul dinañ ko jotaat, waaye ñu ñëw ci Mamadou Sy Albert. Muy laaj bi ma laaj Papa Amadou Fall rek laa lay laaj: lan moo fi war a mën a indi coow li? Ndax gisuñu benn instance bu officielle bu mu war a mën a tukkee. Lan moo war a pour yow mën a indi coow lu mel nii ba indi gis-gis yu wuute ci biir opposition bi?
Waaw, coow li mooy que boo xoolee ay parti politique yi ñu am, xam na ay grand parti yi ñi nga xam ne ay dirigeants parti lañu, yàgg nañu ci géopolitique bi. Ku nekk chef de parti bu nekk bugg nga nekk chef de l'opposition. Loolu depuis 74 ba tey ji, le classe politique yi dañu d'accord ne que war na am Sénégal, war na am, am na maturité démocratique.
Mais lu ñu looy jël la wala lu ñu lay jox la?
Déedéet, déedéet, déedéet. Loolu mooy faux débat bi. Gis nga nu ñuy waxee. Suñu constitution moo may askan bi droit tànn njiitu réew. Askan bi mooy tànn. Dañu ne suñu constitution régime présidentiel la. Ñaari ponk yooyu. Askan bi mooy tànn, choix régime présidentiel yi. Loolu lu ñu fekk la depuis Senghor ba tey ji. Chef de l'opposition buñ koy wax, askan bi moo ko war a tànn. Loolu moo méngoo ak suñu régime politique. Loolu moo gën a jege lu ñu bugg. C'est-à-dire soo déggee sax ñuy wax ne que régime présidentiel bi dafay ànd ak séparation des pouvoirs. Président bi am na luñ ko dénk, moom mooy njiit bi, moom mooy gérer gouvernement bi. Mu am pouvoir législatif, mu am pouvoir judiciaire. Dañ leen war a séparer. Ba léegi àgguñu foofu. Tant que amuñu chef de l'opposition bi, duñu mën a dem. Loolu moo tax askan bi moo war a tànn chef de l'opposition comme ni muy tànn président de la République. Du président de la République mooy choisir.
Mais loolu dina compliqué, c'est-à-dire askan bi naka la mën a tànnee président, tànn chef de l'opposition aussi?
Mais dañ koy
C'est-à-dire ci ban suffrage la mën a amee loolu?
Ci même suffrage universel. Suffrage universel, ñu ne tey woote la. Ci suñu constitution dañu ne yéen bu ñu ne wootee woote, yéenay tànn président de la République. Ku ñëw deuxième moom mooy nekk chef de l'opposition. Loolu dañ koy bind, du loi bi ñuy def parce que.
Mais pourquoi kon mu am coow ci deuxième ak ci Assemblée nationale, nombre de députés?
Mais parce que waxuñu dëgg, nekkuñu ci régime parlementaire.
Ah d'accord.
Suñu nekkoon ci régime parlementaire.
Su ko defee kon nombre de députés bi moo koy jël.
Coow li yëpp loolu la.
D'accord,
Suñu choisiroon régime parlementaire, ñu ne ku nekk majorité, yow yaay nekk premier ministre. Mais coow du am.
D'accord, Pape Amadou, da nga dagg léegi, mais fi nga ñëwaatee ak Mamadou Sy Albert am na solo, parce que itam dafa indi woon coow. Yaakaar naa ni leer na ci, leer na bu fekkente ni li mën nañu sukkandiku ci li nga xam ne moom la Mamadou Sy Albert wax. Nekkuñ ci régime parlementaire, kon jiixi jaaxa warul am ci chef de l'opposition normalement ci Sénégal.
Waaw, xam nga dafa bari ay sew sewaan yoo xam ne ci fànn boobu yoo nga xam ne faw ñu def ndànk, ndax bu la neexee nga ne waaw, tey suffrage universel moom mooy bés ba ñuy fale président de la République, kay topp ca moom, kay topp ci moom ci wàllu palma, kooku la ñu naan moom mooy doon le chef de l'opposition. Loolu yomb na de, waaye nañ ko bind ci li nga xam ne moom mooy constitution bi, te binduñu ko ci constitution bi. Tant que binduñu ko ci constitution bi mun a fang leer nañ, ku nekk xam la nga xam ne moom nga ca war a mën a jàppee, coow li day bari. Looloo tax ñuy indi waaw, bu dul bu fekkoon ni kiy topp bu dul ki topp ci ki nga xam ne moom mooy président de la République, war nañoo mën a seet ca Assemblée nationale ka nga xam ne moom moo ëppale li nga xam ne moom mooy ay député. Foofu it wax jar naa bàyyi xel, ndax ki nga xam ne moom moo ëppale ay député, kooku moom mooy jiite réew mi ci li nga xam ne moom moo war a taxaw ci ni ñu koy dund ci Sénégal. Bu ñu demee ba jamono boo nga xam ni nag ka nga xam ni moom moo jiite ci wàllu li nga xam ne moom mooy député yi ci Assemblée nationale dafa doon koo nga xam ni bokkul parti ak président de la République, foofu seen sawan dafay daal di dugg. Coow lu bari mën na faa feeñ. Kon ma jàpp ne li nga xam ne moom moo neex a jàpp, dañoo am ñoo nga xam ni seen xam-xam dafa màcc ci wàllu li nga xam ne moom mooy wàllu yoon. Am na ay gox yoo, ay dëkk yoo nga xam ne boo fa demee dafa nekk fàng ci topp ci njiitu réew ma ñu fal, moom mooy doon chef de l'opposition. Am dëkk yoo nga xam ne dañ ne kii nga xam ni.
Mais bu ci ne ci régime ak régime mu boppam, normalement régime parlementaire ak régime présidentiel.
Waaw, mais xam nga Pam Ngagne.
Waaw.
Fii ñun xam nañu ci régime parlementaire la ñu.
Présidentiel.
Présidentiel la ñu ne.
Présidentiel, waaw.
Loolu wér na. Loolu wér na. Mais loolu lu tax ñi nga xam ne ñoom ñoo doon bind li nga xam ne moom moo.
Loolu am na solo, li nga wax noonu Pape dafa am solo. May ma, parce que lu am solo la, baal ma rek ma interpellé ci Mamadou Sy Albert, parce que lu fi yàgg la nag. Bu ñu fàttalikoo ci jamono Abdoulaye Wade, AFP ak Parti socialiste, lu mel ni amoon na fi. Mais loolu ñu xam ko ba tey, est-ce que jotul nag ñu mën koo xaatim foo xam ni fu leer lay doon, Mamadou Sy Albert?
Waaw, dañ ko war a xaatim, parce que gis nga Pape, ni ñu xaatimee démocratie. Démocratie, lu socle démocratie bi, démocratie fi mu tegu mooy voter. Askan bi mooy choisir président bi ak assemblée bi. Mais une fois que nga d'accord ni yow yaa ngi ci régime démocratique, il faut que acteurs politiques yi nangu chef de l'opposition. Askan bi rek moo am doole, moo am sañ-sañ tànn kenn. Ma président mënul
tànn. Mais ci tànneef gi la ñu nekk aussi, niñ koy ni ko tànneef gi moo posé problème. C'est vrai que joxe nga ci benn argument boo xam ne war nañ ko mën a jàpp, mais bu fekkente ni amul dara lu ko justifier, est-ce que mënul indi aussi coow lu coow?
Non, gis nga, baal ma de, boo dellu woon ci gannaaw tuuti ci suñu histoire, suñu amoon tey jii vice président de la République de, ñoom acteurs politiques yi ñu waxtaan, soit ñu am vice président de la République ki nga xam ne bu ñuy dem voter élection présidentielle dañuy tànn président ak vice président. Suñu mënul am loolu, ñu bàyyi askan bi tànn ki nga xam ne bu nekkee deuxième moom mooy nekk vice président. Mais loolu dañ koy bind ci constitution bi.
Tout à fait.
Suñ ko bindoon, day démocratie day gën a sax.
Président bi du yeewu ne kii doole, kii neexuma, ma dindi ko. Déedéet, askan bi rek soo ko buggee dindi, da ngay woo référendum wala nga woo benn élection pour choisir. Def naa loolu rek moo ñu mën a génne ci histoire Instabilité bi.
D'accord. D'accord, Pape. Léegi Pape Amadou Fall, lan la mën a yokk nag ci suñu démocratie, maanaam une fois chef de l'opposition ñu mu nekk ci suñu charte yi ci doxalinu politique bi, lan la mën a yokk ci suñu démocratie?
Ci saabu gàtt rek, saabu gàtt ma wax la ci li nga xam ne moom la Mamadou Sy Albert wax. Dama jàpp ni mën ngaa ëppale ay député ka nga xam ni moom la ñu jàpp ne bañ demee ci élection présidentielle ba.
Moo jël deuxième.
Moom moo topp ci ginnaaw président la. Ki ëppale ay député ak Assemblée nationale, ndax waruñu ko naw moom it?
Ah ok.
Foofu la coow li ne.
Waaye nag ci ay wote yu bokkul la aussi, présidentielle ak législative.
Moo tax ma ni régime présidentiel bii ñu dund te ku nekk di wax tey ne ci réew mi nañu seet nan lañ koy toxalee, nañ seet nan lañ koy seetewaat ci wàll bi nga xam ne moom mooy doxalin. Bu ñu demee Assemblée nationale, askan wi moom it moom mooy fat. Li muy yokk nag ci wàll bi nga xam ne moom moo ci démocratie tey, bu fekkee dañ ne Pape Ngagne Ndiaye moom mooy le chef de l'opposition, wala moom mooy le président de la République, dañuy séntu ne ki ñuy joxañ ne moom mooy le chef de l'opposition naw le président de la République bu mat la, ndax dañ leen a bokk fal ci wàllu wi nga xam ne moom mooy taxawaay. Moo xam Assemblée nationale moo leen fal, moo xam dañ koo fale ci li nga xam ne moom mooy woote njiitum réew. Waaye Yàlla kulli alin fal nañ ko te jox nañ ko li nga xam ne moom mooy gëddëm. Mu war a doon koo nga xam ne nag dootul doon baat boo nga xam ne dañ koy soofantal. Saa bu yëkkatee li nga xam ne moom mooy kàddoom ne ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi, lii nga bëgg a yëkkati ci wàllu li nga xam ne moom mooy doxal ni ànduma ci, day gën a dëgër que ni 10 baat yoo nga xam ne ñoom ñooy jógandoo te bokk ci ku
D'accord, léegi malheureusement temps bi dafa ma xat te sama question bi ma la posé, est-ce que mën nga ci ñëw rek ci quelques secondes, s'il vous plaît?
Muy?
Lan la mën a yokk ci suñu démocratie?
Waa, xam nga li muy yokk ci suñu démocratie moom mooy gëdd. Moom mooy gëdd. Gëdd bi moom mooy koo nga xam ne tey dañ koy naw ci ne moom day am force de proposition. Ndax bu ku jegi dajee, nangul ko ne moom mooy le chef de l'opposition, bu ñu tegee li nga xam ne moom mooy seen kàddu ci loxoom, bu jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi ne ko fii la ñu bëgg ñu jaar.
Merci.
Yaakaar naa ne loolooy gën a yomb que ni ñuy ŋaw ci ŋawte. Te yaakaar naa nag ci biir dialogue bi nga xam ne moom la ñu tëral fi mu ne nii, dialogue national bi, coow li war mën na faa feeñ, ndax dina ko sottil wala du ko sottil, waaye war nañ ko mën a.
D'accord, jërëjëf Papa Amadou Fall. Mamadou Sy Albert, lan la mën a yokk ci suñu démocratie, chef de l'opposition, lan la si mën a yokk?
Lu mu mën a yokk, xam nga boo xoolee ñun suñu problème Sénégal, mën nañu tànn président de la République, mais mënuñu respecter président de la République. Même suñu nangee suñu no de élection bi, suñu waxee c'est normal, toujours day am contestation. Mais soo amoon tey jii chef de l'opposition, loolu mooy wone que yéen am ngeen maturité. Mais démocratie maturité la laaj. Du calcul, du ay kii moo ma neex, kii moo ma neexul, déedéet. Ñun ñëpp gouvernance bi, gouvernance day gën a taxaw. Parce que président bu waxee ne man nii laa buggee, nga am opposition bu mun a wax ne ñun daje nañu, nii lañ ko gisee, mais loolu day gën a. Loolu mooy démocratie dynamique. Réew yëpp noonu la ñuy fonctionner. Ñun mënuñu toog fii di xool ñeneen ñi avance bu fekk ñun am nañu maturité bi, am nañu acteurs yi, am nañu expérience yi, mais système bi moo bloqué wu. Et defe naa loolu suñu amee en tout cas démocratie bi nga xam ne dafa dëgër, dafa dynamique.
Jërëjëf.
Sénégal ci kanam rek lay dem.
Voilà, merci beaucoup Mamadou Sy Albert. Jërëjëf Pape Amadou Fall di journaliste, directeur publication bu hebdomadaire bi de la Gazette, Mamadou Sy Albert di journaliste analyste politique. Ñoom lañ doon àndal ci gis-gis ponk bi aju ci chef de l'opposition ci réew mi ak coow li nga xam ne jur na ko ak gis-gis yu wuute yi. Loolu lañ doon waxtaanee ci biir xibaar yi digg njoloor gi ak rajo Futurs Médias. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, Pape Ngagne Ndiaye ci waxukaay bi, Barthélémy Ngom nekkoon ci réalisation.